Malaaka yi ne kay, Yàlla moom xam na lépp lu ngeen def. Dugg leen gaaw safara. Xaalidina mbit seen di way beel fiihaa ci safara, du ngeen fi génnati mukk. Fa la biisa aka bon maswal mutakabbirina, mujj ak ñu rëy ñi doon rëy rëylu. Wa qiila, bu ko defee bu ñu diggee pare waxeef leen nag, ñu ne leen, ñu wax li lesina ñaan ñi nga xam ne taxaw ragal nañ Yàlla, ne maada anzala, moo lu wàccee rabbukum seen borom. Xaalu, ñoom ñëpp ñu déngoo ne xayran, yiw rek la wàccee. Li lesina ñaan ñi nga xam ne ahsanu, ñoom rafetal nañ seen ngëm Yàlla. Bañ laajee ñëlee ne lu Yàlla wàccee, ñoom dañ doon asaatiirul awwaliin, ñoom xéefar yi, moo tax moo leen dugal safara. Ñii nag jullit yi, ñu ne leen lu Yàlla wàccee, ñu ne lu baax rek la wàccee. Mu jox ko itam ñi nga xam ne ñu baax la, ñiy baaxal seen jëf mooy ñi gëm Yàlla. Fii haadihi dunya, ci àddina bile, am nañ fa hasanatun, lu baax mooy dund bu teey. Wala daarul axirati, waaye gëñ naa ne alaxira muy aljanna, xayrun moo gën foofu li ñu am ci àddina lum neex neex. Àddina am nañ fi dund bu teey, dund boo xam ne borom saay bu contrôlé xolam fekk ci ngëm Yàlla. Juróomi waxtu, waxtu wu ne ko ñu raxasal say cër mu set wecc. Bu ko defee mu julli, bu kabaree tàggoog lépp lu Yàlla bind mu des Yàlla. Xolam bi Yàlla rekk nekk ci, mu jeex tàkk ci Yàlla, ba nga xam ne xushuatu ak xuduatu biñ ko wax ci julli, bu ko appliqué, boo ko doon rey sax du ko yëg. Loolu ñu bari jarbu nañ ko, ñu fekk ko ci taarixul islaam. Ñu bari ñoo xam ne bu ñu xasee kabar di julli, lu la neex def leen, duñ ko yëg. Loo jël ci ñoom it duñ ko yëg. Dellu gi ñuy dellu ci Yàlla, loolu lañ bëgg ci kuy julli. Ñooñu meloon noonu daal, ñoom amoon nañ dund bu teey ci àddina, loolu mooy dund bu teey. Bu àllaaxira itam ñu am bu ko gën, bu ko dàq foofu, mooy aljanna. Aljanna moom danga koy am mu neex comme nële te coono du ca am. Wala nixma ak a baax daarul muttaqina, moom aljana moo baax lool di këru ñi ragaloon Yàlla. Jannaatu adnin, këru xéewal la joo xam ne yadxulunaha, ñoom ñu baax ñooña gëmoon Yàlla dañ ca dugg. Tajri, muy daw, min taxtiha, ca ronam ya ñoom aljanna, al anhaaru, dex ya ñeent: dexi ndox, dexu soow, dexu lem, dexu sàngara. Yooyu yëpp dañ fa dox, yëpp dafay dagan bu keroogee. Lahum, ñeel na leen ñoom ñooñu, maa yashaa'una, lépp lu leen neex, fiihaa, ci aljana jooje. Kadalika, buur Yàlla ne fay gu mel noonu, ye gisi lay fay laahu Yàlla, almuttaqina, way ragal Yàlla yi nga xam ne ragal nañ Yàlla ci mbooleem xaalaat yi. Ladina, ñi nga xam ne tatawaffaahum, bés bu leen di rey, almalaykatu, malaaka yi daf leen di rey, tayyibina, fekk ñu laab, génn ci kéefar ba mu jeex tàkk ak xeet wuy jegeloo nit kéefar duñ ca nekk. Yaqulu, na nga dégg ñu naan laan malaaka yi ne di nuyu bu ñu leen di rey: salaamun, jàmm rek, aleykum, Yàlla nekk ci yéen. Yéen tey jàmm rek ngeen di am. Rey ga sax day sedd gi wani feeñuwaay ba malaaka ma di feeñu, dañuy feeñoo ak melawu rafet woo xam ne bu ñu leen gisee du ñu tiit. Indi leen ay fleurs yu jóge ko ci aljanna ak ay poster yoo xam ne ñu koy wan, ñu ne xaj di ko xool. Nañ daan jeexee ci julli ci toroxlu ak xuduwaatu la ba dootuñu yëg dara, moom la ñuy leen di wan yooyu, ñu ko xool mu neex ci seen xol ba dootuñu yëg dara. Ñu rocc seen ruux ga ndànk ba ruux ga génn, ñu toog rek gis borom daal di sedd tàlli. Boo xoolee jëmm ji dafay briller, leer nañ, mel ni mu ngi dund fekk dee na bu yàgg. Duxuluha, bu ko defee malaaka yi bu ñu leen nuyu nag, di leen nuyu nag ci buntu aljana, naan leen udxuluha, dugg leen, aljannata, aljana, bima kuntum, ca la ngeen nekkoon, taamaloona, di ko def. Hal yanzuruuna, mu ndax dana xaar ñoom xéefar yi, illaa an lu muy taatihim, dikkal leen, almalaykatu, malaaka ya. Bàyyi na julli dem nga ñëw ci xéefar yi. Aw wala boog dikkal leen amru rabbika, mbiru sa borom. Moo jaalu yi mbiru sa borom. Mbiru sa borom mooy keroog yowmal qiyaamati, mooy mbugalam Yàlla rekk ñëw. Kadalika, nu mel noonu ni ki ñi la def, faala la defoon la si ñi nga xam ne min qablihim, jiitu woon nañu ci xeet yi di weddi seen yonent. Waa Màkka ni ñuy weddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi leen fi jiitu woon ci xeet yi itam noonu lañu leen weddee seen yonent yi. Hóot, Mbokkam yaa ko weddi. Saalih, mbokkam yaa ko weddi. Luut, mbokkam yaa ko weddi. Muusaa ay bokkam a ko weddi. Aysa ay bokkam a ko weddi. Demeet ba mu jeex, yonent bu fi mas a yoon ñëw rek, say bokk la weddi. Bu ko defee nag, Yàlla wàccee alkare ca ñoom. Ñële ñu indi leen ay ngelaw yu leen rey, ñii ñu labal leen ci ndox, ñële ñu yebal malaaka ñu yuuxu ci seen kaw, ñi yebal ngelaw lu ànd ak safara lakk leen, demeet ñi ñu labal leen ci biir suuf si. Loolu yépp Yàlla def na ko fi ci àddina bi. Buñ demee ba jeex rek, Yàlla dellu beesalaat xeet yi, yónniwaat beneen yonent, nit ñi di gën di bon rek, ñeen néeway néew ñooy gëm. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom kenn ñëw, yónnuñ ko ci ay bokkam rek, waaye dañ ko yónni ci mboolem nit ñi, nit ñi ñépp, sharqan wa garban, ñépp nañ ko war a gëm. Ku ko ci gëm rek mucc, ku ko ci gëmul alako. Walakin waaye, kaanu dañoo nekkoon ñoom ñooñu doon weddi, yaslimuna di tooñ anfusahum seen bopp. Fa asaabahum moo tax mu dal leen sayyi'aatu bon ak maa la nga xam ne amilu jëf nañ ko, jëf yu bon doon def yépp wàcc seen kaw. Wa haaqa mu daal di xëy bihim ci ñoom maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yastahzi'una di ko bàkkaare, di ko yéjji, di yéjjee bihi ci moom yonente ya, mbugal wàcc seen kaw. Wala dina wa qaala daal di wax la dina gaa yi nga xam ne sharaku boole woon nañ Yàlla ak leneen lu dul Yàlla ci waa Màkka. Ñu ngi tontu ñoom ne law shaa Allahu, gis nga bu neexoon Yàlla, maa abadna doonuñu jaamu min dunihi ñaal keneen min shay'in ci dara, nahnu ñun déet ñun, wala abauna du cagan suñuy baay, wala xaram naa duñ mën a xaraamal itam min dunihi wëlis ko min shay'in ci dara. Loolu la waa Màkka wax, xalaat bu yàqu la. Ñu ne gis nga li ñu def ñi ñëpp Yàlla soob, bu ko sooboon kon ñoom xam nañ fi Yàlla toll, xam nañ fi darajaam toll, wax nañ ko démb. Ki nga xam ne moo bind asamaaw juróom-ñaar, bind suuf, ku lu nit dof dof boo xamee ne moo ko bind rek da nga xam ne kon mën na du ne. Ñu ne Yàlla moom bu ko sooboon ñun ak suñuy baay yépp kenn du ci jaamu keneen ku dul moom. Bu ko sooboon duñ daganal dara, bu ko sooboon itam duñ xaraamal dara lu muy lim xaraamal te daganal ko. Dañu wax dëgg goo xam ne dëggee fen la. Dëgg dafay doon dëgg ba pare nekk fen. Machiatu moom Yàlla ko moom. Yàlla ñaar la boole, al machiatu ñett, al machiatu wal iradatu wal rida. Al machiatu mooy coobare, nangama ko soob. Al iradatu nag mooy namm namm, namm def dara. Machiatu mu def ko ca nam ko soobee. Ridan nag mooy mu gërëm ko. Yàlla man dara mën na koo soob mu amal ko ba pare tu ko gërëm. Ndax am ak yéefar ci kaw suuf coobare Yàlla la, am ak jullit ci kaw suuf coobare Yàlla la. Waaye gërëm ak yéefar Yàlla moo ko def sànjam, gërëm ak jullit Yàlla moo ko def sànjam, yéefar itam Yàlla moo ko def. Loolu mooy muraadu. Bon nag machiatu du lu soob Yàlla rek Yàlla gërëm ko. Ñoom nag ñu ne bu sooboon Yàlla, duñ jaamu keneen ku dul moom, bu ko sooboon itam duñ xaraamal lim daganal, kon moom la soob, loolu dëgg la, waaye ba mu ko soobee itam taxul mu gërëm ko. Jàng nañ ca suratu Zumar, Yàlla wax ne inna Allaha la yarda li ibadihi al kufra. Kéefër moom Yàlla du ko gërëmal kenn. Bu la xasee sànj nag ci kéefër, loo defati rek mu sànj ko, maanaam loo defati rek mu bañ ko. Kuñ gërëmul duñ ko gërëmal dara. Yàlla tabaraka wa taala moom du nekk mukk dara du am lu muy lu ko soob, waaye du lu ko soob itam mu gërëm ko. Kon kadalika naka noonu faala la defoon lazina ñi nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen fi, weddi seen yonente yépp ñoom itam. Fa hal moo ndax ala rusuli war na ci yonente yi dara lu ñu war a def illaa lu muy albalaagu jotal rek, almubinu gu bir. Nañ jotal liñ leen yónni ba mu jot ba leer nañ rek, ñoom ñu génn ca. Bu keroogee dañu wax ne Yàlla ñun kat jotaloon nañ. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy dem dafa taxaw ci jabalu Arafa ne seede leen ndax jotal naa. Ñépp na jotal nga. Mu wax ko waa samaaw, ñépp tontu nañ. Ñi mën a dégg dégg, ñi mënta dégg itam tontukat yi tontu nañ. Mu ne fal yuballigh shaahidu minkumul ghaiba, ku fi jógee ko tey Lépp loo fi déggee rek na nga dem jottali ji ko. Kon ñun am nañ devoir, am nañu warugar ci lépp luñ jàng rek dañ ko war a jàngale. Moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Su ngeen bëggee xam ki gën ci yéen daal, ñu ne ah, mu ne mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Ndax lépp dana xeewi ba mu des alquran. Alquran du ma sa xeewi. Buñ duggee aljana du fa xeewi, buñ duggee safara du fa xeewi. Jàng nañ barki démb, ñu wax ne sawaa'un alaynaa asabarnaa am jazi'naa, maa lanaa min mahiis. Jàng nañ ko, ña ko doon wax ñu ngi ca biir safara, ñu nga fa. Danañ jàng itam alhamdulillahi lazi asaba anna alhasana inna rabbana la gafurun shakur. Loolu tam ña koy wax ñu ngi ci biir aljanna. Àddina bii ñu ngi ko fi jàng, dañ ko jàng ci aljanna, dañ ko jàng ci safara, kon moom duma sa xeewi. Beneen wax bu dul moom xewut, ni da koy xewal rek, bu ko xewalee itam dana ànd ak moom xeewi. Bon nag soo bëggee xew daal, fexeel rek ba alquran nekk sa wax, nekk sa jëf, nga di ko jàng, di ko jàngale, muy gën di yaatu rek. Loolu la Yàlla yónnoon yonent bi. Yonent ne ku fi jóge koo tey ci jabalu Arafa bii, lépp loo fi déggee na nga ko jotal, kuñ ko jotal itam na nga ko jottali ñi ko wër, moo indi ñuy jàngale ba fii ñu toll tey. Bon li ñu war mooy jotal rek. Buur Yàlla ne wala qad ba'athna, dëgg yónni nañ fii kulli ummatin, ci xeet wu ne rasulan ab yonent, ni ki ñu la yónnee yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ñu bon ñi la nekk Màkka, an ne le eey ubudu, na ngeen jaamu laaha Yàlla. Loolu lañ wax xeet yépp. Wajtanibu, te ngeen moytande ko at taaxuuta, xeram yii ngeen di jaamu ngeen baleen. Fa minhum, am na ca xeet ya man ñoo xam ne hadallaahu, Yàlla jubal na leen ba ñu gëm. Wa minhum, am ca man koo xam ne xaqat dafa yeey alayhi ci moom ad dalaalu réer ga. Yàllaa ko bindoon ca machiatum ak iradatum ne kii moom riddan du am ci moom mukk, mu continué ca ba dee fekk ko ca. Ñoom duñ mën a gëm. Fa siiru, e yéen Màkka, na ngeen dox, yéen ñiy weddi yonent bi, fil ardi ci suuf si, fansuru ngeen xool kayfa kaana ni ko mu nekke woon aaqibatul mukazzibina, mujj ak ña doon weddi seen yonent ya ba al ko. Bu ko defee ngeen mën ci jaajoo ba dootu leen weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In tahris, gis nga xër goo mën a def yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ala hudaahum ci jubal leen ñoom ñile te Yàlla réeral leen, doo ko man mukk. Fa inna Allah, ndax Yàlla, laa yuhdaa dee fu jubal mukk man yudillu kom réeral. Ku Yàlla xas réeral kenn mën ci moom dara, kenn du ko mën a jubal. Yàlla rek mooy jubal ku ko neex, mooy dëngal ku ko neex. Wax na ko yahdi man yasha wa yudillu man yasha, wax na ko fu baree bari ci ay place. Wa ma lahum, ñaalte leen, ñaalul ñooñu di weddi Yàlla bu keroog yowmal qiyaame ak fii ci àddina sax, men naasirina, jenn aji dimbale ju leen mën a dimbale bañ mucc amut. Wa aqsamu, ñu daal di xaajaloo nag, ñu daal di gëñ billaay ci Yàlla, jëhda aymaanihim, nañ man ca ngëñ, gëñ nañ mën a gëñee, na laa yabaasu du dekkal mukk laahu Yàlla man kenn koo xam ne yemootu dafay dee. Ku dee daal moom dee na rek, dekki amut. Loolu ba léegi tubaab yi bon yi moom lañ gëm. Balaa buur Yàlla ne ah kay, dekk gi moom wax dan dig la woon boo xam ne xaqan bu dëgg la woon alay ci moom Yàlla. Yàlla ko wax te dana ko def. Walakin waaye akthara naas, li ëpp ci nit ñi mooy waa Màkka, laa ya'lamuuna, dañoo xamul dara. Looloo tax li yubayyina, ngir mu biral leeral lahum ñeel leen ladi la nga xam ne yaxtalifuuna, ñu ngay wuute fii ca moom ci mbiru diine. Keroog yowmal qiyaam dana leen leer. Téere bi ñu wàccee itam dafa ñëw di ko leeral. Bon nag leeral na ko ci àddina, leeral na ko ci àllaaxira, waaye képp ku ci Yàlla boolewut mënoo fexe ba mu leer ci sa xol. Moo tax yéefar foo ko fekk, boo ko seetlu la muy jëf rek, da nga xam ne ku ñàkk xel la. Lépp lu mu def rek du dëppook xel, lépp lu mu def du dëppook xam-xam. Xéefar noonu la mel. Wali ya'lama, ak itam xam la dina ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ Yàlla, annahum ne ñoom kaanu dañoo nekkoon kaasibin, di ay fenkat rek ci àddina. Loolu yépp keroog àllaaxira dañ ko xam. Innama qawluna, gis nga suñu wax daal, suñu ko waxee li sey in ci men mbir moom mën a doon, ida aradnaahu, su fekkee namm nañ mu nekk, an mooy naqulu, dañ wax rek lahu ñaal mbir mooma, ne ko kun nekkal, fa yakun, mu daal di nekk ca saasa. Ñun mbir duñ ci waaj di ci sonn.
Lu ñu bëgg a amal dañ ko naan amal rek mu am ca saas. Noonu la Yàlla di bindee. Wax na ko ci place yu bari: innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wax na ko ca suuratu Yaasin. Wax na fi innama ida aradna, innama amruna, innama qawluna li shay'in ida aradnaahu an naqula lahu kun fayakun. Wax na ko ci ay place yu bari ci Alquran. Wala si na ñi nga xam ne nag haajaru, dañoo gàddaaye filaaye ci Yàlla, di taxawal diine Yàlla ji, bàyyi Màkka, bàyyi seen kër yi ak seen alal ya, bàyyi seeni jabar ak seeni doom ak seeni mbokk, dëkk yi ñu miinoon ak lañ miinoon yépp ñu ba ko. Min ba'di ma, gannaaw ba nga xam ne zulimu, tooñ nañ leen, toroxal leen, lottal leen, te loolu yëpp jógee ci mag waa Makka ñu bon ña ba ñuy bon. Ñooñu gàddaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam. La nubawwi annahum, buur Yàlla mu ne dinaa leen wàccee fi duniyaa, ci àddina, daa ci doon ci àddina kër goo xam ne xasanatan, mooy kër gu baax ga, mooy Madinatul Munawwara. Man nag xamal ne Madinatul Munawwara xasanatun min xasanatillaahi la. Wala ajrul axirati, pay ak àllaaxira nag moom mooy aljanna, moom itam xasana. Jàng nañ li si na amanul husna wa ziyaada, husna mooy aljanna, husna mooy xasana, benn la. Siixa yooyu dañ koy def ci siixatu a mu annas, bu fekkee ne dañ koy utal li ñuy wax naxtu, maanaam naxtu la ci mu annas, xasanatun wala husna, ñi jàng naxwu xam nañ ci dara. Mu jag àllaaxira daal, fay àllaaxira akbar moo ëpp, moo gën a màgg, moo gën a màgg Madinatu Munawwara ni muy mel yépp, aljanaa ko dàq. Dem naa ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dugg fa fajar, Yàlla moom may tawfiq. Bi ñuy jógee Jadda agsi fa rek, bi ñuy agsi fekk waxtu fajar a ngay jub si, ilimaan bi ubbi, am seen ilimaan ñooy ubbi jàkka yi. Ba ñuy ubbi rek jàngoon naa, jàng baax na. Yonent bi wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdun min riyadil janna. May dugg rek sama xel daj hadis ba, ma natt fa xabru ba nekk rek, xool fa minbar bi nekk rek, ma daw ne puy ca digg ba, toog fa, fa laa yendu. Li ma xamal ne foofu aljanna la, yendu naa fa ba jant bi so ca fajar, ba jant bi so, jotaay bi ma toog changé ma ko, sonn ma, yëguma dara lu xew. Aljana coono amu fa, jàng nañ ko ci Alquran. Bon, Yàlla indi na aljana ci biti, mooy Madinatul Munawwara, xabru yonent bi foofu mu nekk ak minbar bi, diggante foofu béréb bu dëkk aljana ci dëru aljana ya. Yàlla nag mu ne bay ñëw si ëllëg moo gën a neex sax bii. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Wala ajrul axirati, fay ak àllaaxira muy aljana, akbar moo ëpp Madinatu Munawwara. Law kaanu, su fekkoon xamoon nañ, ya'lamuuna, nekkoon nañ, ya'lamuuna di xam, kon danañ xam ne àllaaxira aljana moo dàq sax fii fépp. Lazina, ñi nga xam ne sabaru, ñoom muñal nañ Yàlla, teg yim leen teg yépp ñu muñ ko, lor yi leen xéefar yi lor yépp ñu muñ ko, gàddaay dem ngir feeñal seen diine lu yépp ñu muñ ba def ko. Waaye tawakkaloon te ñuy wakkilu ala rabbihim, seen borom. Ñoom ñoo moom aljana yooyu, ñoo moom Madinatu Munawwara, ba liggéey it ñoo moom aljanna. Buur Yàlla ne wa ma arsalna, masuñu yónni, min qablika, ci la jiitu, mu ngi defal yonent bi, lu la fi jiitu masuñu yónni illaa rijaalan, lu muy ay nit rek yoo xam ne yuuxaa, dañuy wax yu wàccee wax yu ilayhim ci ñoom, yebal malaaka mu yootal leen li ñuy wax. Fasalu, na ngeen laaj ahla dikri, ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi jàngoon Tawraat ak Injiil, mooy yahuud yi ak nasaraan yi. Yonent rek, nit rek lañ daan masa yónni, masuñu yónni malaaka. Malaaka dañ ko yónni mu ñëw wax nit liñ ko yónni ci kaw suuf, mu wax ko nit ñi. Ndax malaaka jàng nañ barki démb, maa tanazzalul malaikatu illa bil haqqi wa ma kaanu idan munzarin. Malaaka moom bu xasee wàcc, c'est fini, jàmm dootul am. Moo tax moom buñ ko yebal, dañ ko yebal ci ku ko attan, nga xam ne bu ko gisee attan ko, mu wax ak moom li ko borom yónni. Te moom it buy ñëw, du ñëw ci melowu raglu, melowu ñeme lay doon, melowu rafet, wax ak moom ci dal ak teey, sol ko wahyul ilaahi. Bu ko defee moom itam mu mën a wàcc ci mbokkam yi mu bokkal di nit, wax leen ko. Fokk rek am kuy jëlee ci malawul axlaa ñëw di ko wax waa malawul asfal, loolu mënta ñàkk. Noonu la Yàlla tëddalee mbir mi. Moo tax mu ne li la fi jiitu masuma yónni kenn lu muy nit la.
Koo xam ne dañuy wax yu ci moom, yónni malaaka moo wax ci moom. Fasalu ahla zikri, na nga laaj ñi jàngoon xam-xamu Tawraat ak Injiil. In kuntum, ndegam nekk ngeen, laa taalamuuna, du ngeen xam. Su fekkee xamu leen rek, laaj leen ñële, bu ngeen xamee nag jarul laaj. Waaw. Bu ngeen xamul daal jarul laaj. Bu fekkee xamu leen nag laaj leen. In kuntum laa taalamuuna, su fekkee du ngeen xam, bil bayyinaati, ci li leer, lay yu leer naññ. Bu ngeen fekkee bu ngeen ci jaar du ngeen xam, laaj leen ñi ko jàngoon. Wa zubura, ak téere ya. Wa anzalna, te wàccee nañ addikra, alquran, ilayka, mu jëm ci yow yonent bi alayka salaatu wassalaam. Pour lan? Li tubayyina, pour nga biral, leeralal, li naasi, ñeel nit ñi, maa li nga xam ne nuzzila, wàccee nañ ko, ilayhim, mu jëm ci ñoom, ci li dagan ak li xaraam yépp mu ngi ci biir, nga waxal leen ko. Wala lahum, ndax ñoom itam, yatafakkaruna, ñu mën a xalam, mën a xalaat ci loolu Yàlla digal leen. Afa amina, mu ndax dafa wóolu la si na ñi nga xam ne makkaru, lal nañ seeni pexe, sayiaat yu bon ya, contre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Daaru Nadwa. Mooy ñi nga xam ne ñoo bindoon téere dog ak bokk ga, li gën a bon ci àddina, Yàlla gën koy bañ lañ def. Ñoom ñëpp ñu takkatoo ne nañ dog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci suñu bopp, dog ko ci suñuy jëflante, suñuy waxlante, suñuy jënd ak suñuy jaay. Boo kenn may, bu ko kenn ñaan, bu kenn takkal jabar, boo kenn may jabar, boo demet ba lépp ñu aaye ko ko, moom ak sahaaba yi, ñu dog leen ci Màkka ay at. Ndax ñooñu dañoo, ñi defoon loolu dañoo wóolu an yaxsifa, mu wannal leen laaxu Yàlla, mu wannal laaxu Yàlla bihim, ci ñoom, alarda, suuf sa. Xanaa ñoom dañ xamoon Yàlla mën nag ay suuf rek ñu dugg ci suuf kepp leen. Dañ ko wóolu, jarta wóolu de, parce que Yàlla daf na ko mel ni Qaaruna, daf na ko mel ni Balaam Ibnu Bahura, jàng nañ leen ñoom ñëpp ca kaw. Aw wala boog dañoo wóolu yatiyahum, di leen dikkal, al azaabu, mbugal, min haysu, foo xam ne, laa yash'uruun, duñ ko yëg. Wax nañ ko fi léegi, ku tabax ba ca kaw, tëdd ba guddi mu dog fondama mu wàcc ci kaw, loolu borom mën koon xalaat. Loolu yëpp Yàlla mën na ko. Aw wala boog yaaxusahum, dikkal leen, fii taqallubihim, ci seeni voyage di tukki, di dafa ko dindi rek, ba yàgg rek mbugal ma fekk leen fa. Da ngay gis boo farale di seetaan ci guddi, xam naa ne kuy jàng te war a am xam-xam te itam bëgg a jàngale, da ngay xool Alquran ne: unzuru maza fi samawati wal ardi, xool leen ci asamaaw, xool leen ci suuf ba yàgg. Ne maa tax ni laayaati wa nuzur an qawmin laa yuminuun. Waaye ko amul benn xel mu ñuy gëmee Yàlla, Yàlla du ko, lu ko Yàlla won rek du ko convaincre. Waaye talaata ci guddi, boo amee télévision bu ko mën a jàpp, ñi ko wax National Geographic, moom dafay doxal accident avion yi am ci kaw suuf, ci jaww yi. Da nga ci gis xeetu accident yoo xam ne da nga xam ne Yàlla rek moo fa jaar. Dem ba yàgg rek moteur yi doon tàkk yépp fay, dara du fa des lu mu Yàlla. Ñu dem ba avion bi ne bëpp ci suuf na jëppet tàkk, ñëpp yem ca. Am na nga avion boo xam ne day dox ba yàgg ba ne tikk dagg ci digg bi, nit ñi tuuru, la la jëm fële, la jëm fële, façon accident bu ne da nga koy gis. Bu ko defee yooyu itam Yàlla mën na leen bàyyi ñu nekk ci seen voyage yi. Da nga gis ñaari train yoo xam ne tubaab yi dañuy def lépp luñ mën ak seeni calcul, ñuy grande vitesse yoo xam ne ñu daw ba sexante, li cay dee kenn xamul nuñ toll. Da nga ko gis ci seen réew yi, oto yi këpp ak gaal, bato yi suux ak lépp mu ngi ci biir. Kon ci seen voyage yi Yàlla dana leen wan xeetu mbugal yooyu. Waroon nañu xam ne kon am na doole ju tiim doole yépp, mooy doole Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax jullit moom su bëggee dem ci borom rek ne allahu akbar, Yàlla rek moo am kàttan. Boo ko déggee rek fëxal, bàyyi lépp, yow mi amut kàttan bu wuy jikki am kàttan. Bu ko defee nga jaamu ko mu musal la. Yàlla dana def noonu ci seen voyage yi. Falamma fama hum, te déet ñoom, bi mu'jizina, ñu mën a rëcc bu leen Yàlla di jàpp. Aw wala boog yaa xosum, mu jàppee leen di leen alak, ala taxawufin, ci tiitaange ak raglu. Xam ngeen ne ñaari at yii xewoon ci àddina, buur ak baadoolo ak nit ku weex ak ku ñuul ak góor ak jigéen, jabar ak jëkkër ak doom ak ñëpp ci yemoon, ñëpp a tiitoon. Dem nañ ba nga xam ne boo séenee sa mbokk daw, Doo ko ñemee jege, doo ko ñemee nuyu. Bu duggee sa kër nga tëj bunt ba, kenn ñëwetu la seeti kenn. Tiitaange googu Yàlla moo ko fi indi, te mu ngi ko def rek ci benn virus boo xam ne atome boo xam ne boo ko xoolee sax doo ko gis, foog nga jëfandikoo microscope wala doo ko mën a gis. Àddina bi yëpp mu tiital leen ci. Yàlla moo koy def loolu, Yàlla mën na ko indi. Ndexee mu jàpp nit ñi ci tiitaange googu. Fa inna rabbakum, seen borom daal, la raufun, mooy ñeewentaakoon gu tax ngeen am jàmm, rahimun, mooy yërëm ku ko neex ba musal ko ci mbugal yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Awalam yaraw, moo xanaa dañoo gisul ñoom, ilaa ma jëm ca la nga xam ne xalaqallaahu, Yàlla bind na ko, min shay'in, ci dara lu mu mën a doon rek, lu mel ni ki garab bu taxawee, bu jant ba génnee ker ga dana dëpp ci suuf jublu xarfu, doo wóolu lu muy ker ga di direeku rek ba jubluwaat penk. Ker googa moom ku jaamu Yàlla mu ngi koy def, ku jaamu Yàlla moom mu ngay jaamu Yàlla. Yatafayyu, mu ngay direeku direeku, zilaluha, zilaluhu, ay keram, anil yamini, ci ndeyjoor, wa shamaili, ak ci càmmooy, ñoom ñépp sujjadan, di sujjóot, lilaay, ngir Yàlla. Wahum a te ñoom ker yooyu li daaxiruuna, way funux lañ, yëguñ sax lu xew, waaye ñu ngi dëpp ci suuf rek. Yàggul ba nga gis ker gu jog taxaw fekki borom. Sa takk ndeer bi booy dox dafay ànd ak yow foo jëm mu jëm fa, waaye moom mu ngi ci suuf rek tëdd. Yow kay yaay catang catang bi fàtte sa borom, waaye moom fàttewul borom, mu ngi sujjóot rek. Ñépp ñu ngi sujjóotal Yàlla. Walillaahi, ñeel Yàlla, yasjudu, dana sujjóot, maa fi samawaati, lépp lu nekk ci asamaaw juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suuf, min daabbatin, ci lépp luy dukkat, wal malaikatu, te malaaka ya, ñoom ñépp ñu ngay tudd Yàlla ci seen làmmiñ yu bokkut yi. Wahum, te ñoom, laa yastakbiruun, du ñu rëy rëy lu. Ñoom ñépp ñu ngay màggal Yàlla, di ko tagg, di ko bàkk, di ko sujootal. Yaxaafuna, di ragal ñan malaaka ya, rabbahum, seen borom, min fawqihim, ca seen kaw la leen tiim, ndax kattanal Yàlla ak dayom bam leen tiimee. Wa yafaluuna, te itam ñi ngay jëf, maa yumaruuna, lañ leen digal, la leen digal yépp ñu ngi ca nekk di ko def. Bon, lépp lu Yàlla bind mu ngi jaamu Yàlla ba mu des nit. Nit képp moo war a weddi Yàlla. Wa qaala, Yàlla daa di wax, wa qaala Allahu, Yàlla daa di wax ne laa tattaxisu, leen waaye bu leen jàpp, ngel la waaye bu leen jàpp, ilaahayni, ñaar Yàlla, itnayni, yu di ñaar, ñaar Yàlla bu ko kenn ut. Innama, li am dëgg mooy, huwa moom, ilaahun waahidun, mooy Yàlla ji di jenn. Mu ngay saxal uluhiyatum ak wéetaam, wéetaayam. Fa kon nag farhabuuni, na ngeen buur bëbb, ilaya, daw, ilaya, jëm si ci man. Foofu rek la mucckaay bi. Ragal leen ma, ragal Yàlla ci la mucc nekk, waaye ñeme ak njàmbaar ci kanam Yàlla ci la toroxtaan ak repp nekk. Wala hu, ñaan na Yàlla moomu, man fii samawaati, képp maa fi samawaati, lépp lu nekk ci asamaa, wala ardi, ak lépp lu nekk ci suuf. Ñeel googu nag Yàlla ko moom, kenn bindalu ko itam, moo ko bind. Du doon jaamu kenn itam, bu nangoo bu nangul jaamam lay doon. Yàlla moom jaam yi, moo leen bindal boppam, te it jaam rekk lañ mën a doon, see boo ñu nangu mbaa ñu bañ. Wala hu, ñeel na ko, addiinu, topp Yàlla muy diina ji, waasiban. Afa xayrallaahi, moo ndax leneen dul Yàlla, tattaquuna, ngeen di ragal? Te moom Yàlla, wa ma bikum, lépp lu nekk ci yéen, min ni'matin, ci ab xéewal, fa minallaahi, ci Yàlla moom la jógee. Ngeen bàyyi ko di jaamu keneen ku di Yàlla, loolu nu muy mën a amee? Thumma, te it ginnaaw ga, ida massakum, bu leen laale, ad-durru, ñàkk wala feebar, ginnaaw ba ngeen amee wala ngeen wér, ñàkk topp ca wala feebar, fa ilayhi, ca moom rek, tajra'una, ngeen di direeku jëm. Yooyu lu leen ci laal rek ngeen direeku jëm ci Yàlla, tere kon ngeen gëm ko. Doomu aadama ngoog, bu fekkee ne daal am na jàmm, am tawfiix, daal di fàtte Yàlla ca saasa rek, commencé di yaata yimbe. Jullit yi sax loolu daf leen dal, am dara rek juddu ñu tuddee la jullit, ngay doomu jullit, wéye Muhammad wala Abdullahi, Ali, Osman, ba mu jeex. Saay boo xamante ne Yàlla xéewal na tuuti rek nga fàtte Yàlla mi la ko defal, fàtte lam la santoon, fàtte jëf yépp, jël alal yooyu di ko foye. Bu ñu demee ba yàgg rek, bu ca ayib duggee ba nga yëg ne mayoon sa bopp lii yaa ngi koy ñàkk, nga commencé di kër kër yi nag, di delluwaat ci néeg nit Yàlla ya, delluwaat ci néegu Yàlla yi. Bari na waa joo xam ne soo gisee mokkal jàkka jara, am na lu xew këram. Benn am na soxla ci ilimaan, mbaa am na lu ko dugg, lu mu jàpp ne ci julli rek la mën a fajoo ji, mu delluwaat ci jàkka ya. Waaye su demee ba am jàmm rek dellu fàttewaat. Loolu dana am ci jullit yi. Xéefar yi ñoom xamuñ ci yooyu dara, ñoom dañ weddi Yàlla rek benn yoon mu jeex. Waaye lépp lu leen dal danañ delluwaat di wuti Yàlla ji ko faj. Waaye ñàkk boppay tax ci ay xeer la ñu dem ak ay bant ak ay ndox ak ay yu kenn xamut. Teewoon ñu dem ci Yàlla ju mag ji rek. Summa ginnaaw gi isaa kashafa, su teggee ad-durra, ñàkk gaag feebar ya, ankum, walis leen yéen ñële, ida fariqum, fekk ci benn kuréel, minkum, ci yéen, yushriku na, ñu ngay boole leneen bi rabbihim, ak seen borom, li yakfaru, ngir ñu weddi, bi ma aataynaahum, ci xéewal ji leen Yàlla indil. Saay bu Yàlla indi xéewal, bu ñu paree rek ñu weddi Yàlla, dem sante ko keneen. Nit ñi dem nañ ba jullit yaa ngi koy def. Yàlla may la xéewal nga wëlbati ko rek sant beneen waaye. Waaye ja lu mu baax baax, boo ko santee moom du ko wàññi ci mbaax nga dara, waaye yow mi ko def mën nga ci jaaree dem safara. Loolu bokkaale piir la. Maa ngi sant sëñ diw, maa ngi sant bay diw, maa ngi sant nijaay diw, moom du ko wàññi dara moom, waaye yow mi ko wax te Yàlla nga bind la ngay jaam ni moom, ngeen bokk di jaamu Yàlla, keroog dañ la tàqaleeg moom, dugal la safara, du jaman dara moom. Fa tamattahu, na ngeen bànneexu rek ci seen daje yi la ngeen daje di jaamu xërëm yi, bàyyi Yàlla. Fa sawfa ta'lamuuna, xel si ngeen a xam, bés a ngi ñëw boo xam da ngeen xam li ngeen def. Waaye ci àdduna ñuy daal di def nag ñoom musrikuuna yi lii ma ñeel loo xam ne laa ya'lamuuna, xamuñ ko, mu di seen Yàlla koo xam ne mënta jëriñ boppam dara, mënta lor boppam, doj moom fa mu ne yëng rek la nekk. Ñu defal ko nasiiban, ab cër ci jaamu ga, mimmaa razaqnaahum, ci lañ leen wërsëgal. Ba léegi Sénégal sax ñu ngi koy def. Da nga dem ci garab goo xam ne guy la, léeg-léeg ñu indi aw bëy ren di ko fa toj ko ba mokk rek ñu jox gannaaw dem. Bu ñuy joxe gannaaw tani ñëw lekk ko, tuur la. Mbaa ñu duy soow leket ba mu fees ñëw sotti fa. Demeet am na ñuy rey bay rey gëléem sax di ko defee xërëm. Loola nag rey moom ci Yàlla rek lañ ko rey, jaamoo Yàlla rek la war a doon. Tabaski, ngente, sarax ay jaami Yàlla, yooyu rek la. Bu ko defee nag ñoom bu leen Yàlla xéewee, xéewal gi ñu sante ko keneen. Bu leen Yàlla xañee, ñu daw dem ci keneen ku dul Yàlla di ko ñaani. Tallaahi, buur Yàlla ne maa ngi gëñ ci man sama bopp ne la tus alun na, danañ leen laaj laaj ak yeddi, maa leen gën a xam. Waxoon nañ ko ci suratu Ali Imran bañ fa toll. Wala nasalanna lazina ursilu wala nasalanna al mursalin wa ma kunna ghaibin. Loolu lañ waxoon. Danañ laaj ñi yónnee woon ak ñañ yónnee woon ca ñoom. Man mi koy laaj nag fàddu moon te maa leen gën a xam. Kon laaj gi laaj ak sabote la. Amma kuntum taftaruna, ci la ngeen nekkoon di ko jëf, di ko duural, di ca fen anamu. Ñu ne yëgg duñ mën a xool, duñ mën a wax. Waaye jaxaluna, bu ko defee danañu def li laay ñeel Yàlla albanaati, ay doom yu góor. Ñoom xéefar yi ñoo koy def ba tey. Malaaka yi ñu tuddee leen ay doom yu góor. Subhanahu, tudd naa sell ak Yàlla ci loolu. Dañ na sëkk ci am doom, góor comme jigéen yépp ci am. Yàlla jaam rek la am. Walahum, ñeel na leen maa yastahuna, la ñuy bànneexoo ñoom ca doom ya. Doom ñoo ko soxla ñoom, ndax ñu mën caa am la leen neex. Gis nga Yàlla lu tax amul doom mooy manquéwul ci dara. Léegi da nga am soxla foo xam ne mënoo faa dem, nga woo sa doom yónni ko mu dem. Mu dem ba ëpp la kàttan, am loo mënoon mënatoo ko, mu defal la ko. Xam loo xamut nga laaj ko ko mu def ko. Demeet Yàlla moom dara du ko fekk. Du ñàkk doole, du feebar, du tële, du dee di ut ku ko donn dara. Moo tax moom du am doom, du góor du jigéen. Ñun nag ñun ci des fokk ñu am ko, ndax waxtu na am doom lu ñu jëriñ.
Bu doom ji mënul dara sax, da nga toog rek xool ko, sa xol bi sedd. Loolu ngay yëg, aatif boobu nga yëg ci sa bopp, loolu doom moo la ko may. Mu ngi nii ku ñaaw kii bàyyam gàcc ko, muy toog, mu ngi ci biir xolam fi mu ne. Te noonu Yàlla nit moo ko am, mais Yàlla moom du ko am mukk. Yàlla amul kenn kenn ak dara loo xam ne moo koy bégloo, lu muy moom boppam rek lay bégee. Bégte sax amul ci moom. Moo am sañ-sañ, moo am mën-mën, mooy def lu ko neex. Ñun ñëw luñ bégee luñ bégewul. Kon nag suñ bëggee noppalu, nañ bégee koo xam ne dafay dund te du dee, te moo man lépp, teraanga yépp ci loxoom la nekk. Bu ko defee ñu bégee ko. Wa izaa bushira, su fekkee ne bégalee nañ ahaduhum kenn ci ñoom bilun saa doom bu jigéen, zalla nga gis mu daal di wéy yendoo wajhuhu, daal di muur wajhuhu kanamam muswaddan, kanam ga di daal di ñuul kuk. Mu daal di wéy yendoo kanam ga di ñuul kuk ndax naqar. Wa huwa moom kazimun mu daal di muuru nag, yatawaara kazimun mu daal di merkay, yatawaara di muuru minal qawmi walis nit ña, ba nga xam ne du bëgg kenn gis ko, min suu ima ci mbon ak la nga xam ne bushira bihi bégalee nañ ko ko. Ko am doom ji jigéen daal da ngay am gàcce rus ba da ngay yendoo muuru di am loolu naqari, doo bëgg sax say bokk gis la. Ayumsikuhu mu ndax dañu jàppee doom ja ala hunin ci lu tekkiwul dara, muy doom bu jigéen am wala boog yaddu suhu dañ koy sul fi tarabi ci suuf fekk mu ngi dund. Ala saa aka bon maa yaxkumun la ñuy àtte. Noonu lañu daan def. Doom bu jigéen juddu, ñun la am nga doom bu jigéen, da ngay daw di làqu di wut di muur di wut foo nëbb sa bopp, ndax lu tax nga jur doom mel ni yaa koy may sa bopp. Jigéen moom tekkutoon dara ci ñoom. Incha allah loolu bu subaa danañ ci wéy leeral ko. Yonent bi wax na ci sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne kii rey na doomam ji defe ko noonu dana dugg safara. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: man yali min hadihi l banati shay'an fa ahsana ilayhunna kunna lahu sitran min annaar. Doomi jigéen yi ku leen ñëwal def ci ñoom defin wu rafet, yar leen, jur leen, yar leen, jàngal leen, def leen ay jullit ba keroog pencam Yàlla, ñoom dañ nekk ay rido yu jaar sa diggante ak safara. Kon jigéen am na solo. Ñoom nag dañ daan rusa jur jigéen. Bu ko defee mbokk yi, fii la dërsu bi itam tey. Koor gi ñu nekk, Yàlla na ko Yàlla sottal. Doomi jigéen yi ñu jur, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Yàlla na ñu jural ci seen ruxum yi doom yu barke. Ñoom ñëpp Yàlla nekk jullit, ñu ànd ak ñoom di jaamu Yàlla ba ñu daje Yàlla ci pencam Yàlla. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bés ak jàmm.